Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci turu Oustaz Ahmad Diop mi nga xam ne moo waroon a jiite jataay bi, mu yore lépp loo xam ne dafa aju ci ay activité, ay anchita fii. Yàlla dogal mu nekk ci beneen liggéey. Noonu leen di nuyu ci turam, di jiital ci nuyoo bi nag mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo yore liggéey bi, muy Ashabib al Waa'iya. Sun boroom nattoo leen ñi jiite liggéey bi, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di rafetlu seen liggéey, di leen ñaax ñu gën a yokk effort yi, gën a baral jéego yi, ba lépp loo xamante ni ñi leen jiitu woon réaliser nañ ko, suñu borom kàttanal leen bañ réaliser loolu. Jataay bi nag nagam daa guddi ca tomb bi ñu war a waxtaane wala yi ñu war a waxtaane nekk ñaari tomb, kon dañ koy tënk. Bi ci jiitu mooy njariñu li ñuy tudde ubbee ci diine. Bi ci tegu mooy njariñu fenêtre boobu ngeen ubbi tudde ko Naafisal Maftuha, di ci tàggat seen bopp ci langue yi ngeen ñuy jàng. Ñaari tomb yooyu lañ fas yéene waxtaane, tënk ko nag tënk bu gàtt. Bi ci jiitu mooy li ñuy tudde fatwa, ubbee ci diine wala tontu laaj wala leeral lu lënt. Baat la boo xam ne ñëw na ci alquran ci ay ayat yu wuute. Bokk na ci aftuuni fi amri, bokk na ci wa yastaftuunaka, bari na lu mu ñëw, fastaftihim. Bu ñu xoolee aaya yooyu dañuy gis ni baat bi li muy tekki mooy tontu ab laaj wala ubbee nit ki wala laaj ko sax, xanaa fastaftihim, laaj leen. Lu waral wala lan moo justifié ubbee ci diine nekk lu am solo? Mooy am njàngale dafa am ay yoon, ay turuq, li ñuy tudda turuq tadris, ay méthodes yoo xam ne ci la ñuy jaar ngir jàngale. Yoon yooyu bokk na ci li ñuy tudde talqiin sax, muy yoon wi ñu gën a xam ci jàngale alquran. Nga xam ni sax alquran ci sax lañ koy jëlee. Nekkul loo xamante ni nit ki mooy def effort boppam wala mooy def ay ijtihaadam wala nangam. Alquran dafa nekk loo xam ne ci sax Yàlla moo ko sa Jibril, Jibril ñëw sa ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, yenent bi sa ko saxaaba yi, Jibril ñëwaat di nafar ak di ko nafar ak yenent bi, di dégluwaat lim ko sawoon, ndax naka la ko sawe woon ba mat. Yàlla tànnaat kenn ci saxaaba yi muy Ubay ibn Kaab, ni yenent bi demal ci Ubay nga gaaral ko alquran, ndax danga fiy jóge ca ñoom ñoo lay doon ca mën naa am téere bi dañ koo ñoŋal ba la daloon téere yu njëkk yi du ko dal. Kon talqiin boobu aw yoon la ci yoonu jàngale. Waaye bokk na ci yoonu jàngale tamit sadd ay masala, comme ni alquran daraba allahu masalan masalan masalan, joxe ay misaal. Bokk na ci yoonu jàngale tamit laaj, laaj tontuwaat laaj bi, yasalunaka yasalunaka qul yasalunaka, jàng lay laaj waxal nangam, ara ayta nangam nangam, jël laaj jëfandikoo introduction, point d'interrogation boobu jëfandikoo ko imma ngir tontu wala jëfandikoo ko sax ngir ci beneen anam. Kon daa bokk ci yoonu jàngale. Kon nit ki ni muy jàngee ci téere yi ñu koy sax, noonu lay jàngee tamit ci di laaj, ñu koy laaj muy tontu wala muy laaj ñu koy tontu. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon al mufti al awwal lil umma.
Waaw, bi mu fi nekk kenn nekk fi woon di def iftaa ci yenent bi nekk fi. Lépp luñ jaaxle dañuy dem ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko mu tontu. Bu fekkee tan ni lu mu xam la, bu fekkee lu mu xamul mu xaar ba wax yu ñëw wax ko. Bi fi yenent bi jógee ñu ko fi wuutu woon ñoom ñoo féetewoo woon loolu, ndax ñoom ñoo toogoon ak yenent bi, ñoo dégg xadiis yi, ñoom ñoo xam luxal arabiyya, ñoom ñoo xam alquran. Noonu la Seydina Abubakar nekk woon ak Seydina Omar ak mbooleem fuqahaa u saxaaba yi, muy Muaz ibn Jabal ak Zayd ibn Thabit di tontu ci li aju ci ay faraid, muy Abdullah ibn Mas'ud, muy mbooleem saxaaba yi nga xam ne ñëpp ay ulama lañ di ay fuqaha. Bi fi ñooñu jógee ñoom ñañ jàngaloon ñoom ñoo féetewoo woon loolu. Naafi' ma Abdullah ibn Omar jàngaloon moo féetewoo woon loolu ca Medina. Ikrama ma Abdullah ibn Abbas jàngaloon féetewoo loola. Qataada féetewoo loola. Hasan al Basri féetewoo loola. Ba fi ñooñu jógee ñooñ ñañ jàngal féetewoo loola, muy ñoom imam Malik ak imam Abu Hanifa. Ñooñu tamit ba ñu fi jógee ñañ jàngaloon féetewoo lool, muy imam Shafii ak imam Ahmad ibn Hanbal ak Muhammad ibn al Hasan al-Shaybani ak ñeneen ak ñeneen, ba ci Awzaa'i ñi nga xam ne sax seeni ngir dafa mujj léegi, dafa mujj disparaître ci àddina, muy comme lu mel ni imaamul Awzaa'i ak ñeneen ak ñeneen. Looloo tax ubbee ci diine suñ boroom bàyyiwu ko noonu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit bàyyiwu ko noonu, boroom xam-xam yi umma yi tamit bàyyiwuñ ko noonu, dañ koo yittewoo, bind ci ay téere, teg ay garde-fou, maanaam dafa mel ni dañoo teg ay barrière, ni barrière yii kat képp koo xamante ni dafa bëgg ubbee ci diine na fexe ba bu mu bëtt barrière yi. Boo delloo ci fuqahaa yi, ku mel ni Qaraafi, dafa am ñaari Qaraafi, Qaraafi bu Zaxira ak Qaraafi bu Furuq. Téere bu ñuy wax Furuq day wax naan ubbee ci diine mooy al ixbaaru an xukmillahi taala fi ilzaamin aw ibaaxa faq. Nee na moom mooy nga xabaar nit ñi atte bi ci Yàlla wax, lii lan la ci Yàlla wax, dafa dagan wala dafa nekk loo xamante dafa war wala dafa nekk luñ sib wala dafa nang. Loolu moom mooy ubbee ci diine. Boo delloo ci al imaam Shafii ci texte boo xamante ni alxatib Bagdaadi moo ko solo jële ko ci imaam Shafii. Imaam Shafii bu ngeen jàngeen ko ci ngir borom ngir la, jàng na ci Malik, demaat jóge Medine, demaat Irak, jàng ci Irak. Bi mu nekkee Irak ci la am mazhab, maanaa ci la xam-xamam feeñ, mu tàmbali jàngale. Mu jógewaat Irak dem Égypte. Ba mu demee Égypte yenn ijtihaadaat yi nga xam ne moom la yoroon Irak mu changé ko ba mu demee Égypte. Moo tax ñu naan Shafii yul al mazhabul jadid wal qadim, dafa am ñaari ngir. Shafii yi moomu ñëpp xam nañ ni moo njëkk a taalif li ñuy tudde usul al fiqh ci qarn saani al hijri, ci ñaareel at, muy téeréem bu siiw boobu ñu koy tudde ar risala. Al imam Shafii yi nee na ñiy ubbee ci diine dafa am charte yu war a dajee ci ñoom. Charte bi ci jiitu ci charte yooyu mooy xam kitaabullah, xam téere bi Yàlla bi, xam téere bi Yàlla bi, xam téere bi Yàlla bi ci mantuuq bi, xam téere bi Yàlla bi ci mafhum bi, xam téere Yàlla bi ci muhkam yi, xam téere bi Yàlla bi ci mutashaabih, xam téere bi Yàlla bi ci naasix, xam téere bi Yàlla bi ci mansuux. Mbooleem xam-xam yi aju ci ulumul quran yépp nga xam ko. Xam qiraat quran yi, na qiraat quran yi dafa am ab jeexit bu mu am ci atte yi. Bu fekkee da ngaa jàng ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ruusikum wa arjulikum, boo ko jàngee da ngaa ataf ci ruus. Kon boobaa dafa mel ni tànk dañ koy masaa waaye duñ ko raxas. Kon dafa am ab jeexit, qiraat dafa am jeexit bu mu am ci naxu, am jeexit bu mu am tamit ci atte. Kon ki nga xamante nii dafay bëgg a ubbee ci diine dafa war a xam alquran, xam qiraat quran yi, xam ci aslëf, xam naasix ak mansuux, liñ na sax ci alquran, liñ na sax tilaawatan dong ci njàng mi waaye bàyyi fi xukmi atte bi, wala liñ na sax xukman wa tilaawatan atte beeg njàng mi, wala liñ na sax tilaawatan la xukman.
Ñetti xeeti nasax yooyu yëpp da ko war a xam. Nasax mansuux, xam muhkam, ayaat yi nga xam ne ay muhkamaat la, hunna ummul kitaab, xam ay mutashabihat, xam yeneen ak yeneen. Loolu mooy xam ulumul quran, xam tafsirul quran. Beneen bi ci tegu moom mooy dafa war a xam sunna. Imaam Shafii ne dafa war a xam sunna, muy xadis, ndax sunna mooy almasdaru thani min masadir tashria. Li ëpp ci li ñuy jëfandikoo ci sunna lañ ko jële. Yenent bi nag moytuloo woon nañu ne jëmmi jamono dana ñëw da nga gis benn waay bu féex toog ci ab fauteuil am naan alquran doy na, sunna li ci nekk li ci ëpp wérul, Buxaari wérul, xaaj bi wérul, lii ay nangam la. Loolu yenent bi yàgg na koo wax. Yooyu nag ay kii la yoo xam ne jamono bu nekk da nga koy dégg. Sikk sàkk cee ci loolu, képp kuy sikk sàkk ci loolu yow ci méthode bi ngay sikk sàkk, méthodologie, méthode bi nga xamante ni fi lañ jaar ba agsi ci li ñuy tuddee saxiixul Buxaari wala saxiix Muslim. Néewuñu la saxiixul Buxaari dafa tolloog alquran wala saxiix Muslim dafa tolloog alquran, waaye gannaaw alquran effort yi nga xamante ni def nañ ko ci dajale saxiixul Buxaari ak saxiix mu xamuñu benn téere boo xam ne ci kaw suuf def nañ ci effort yooyu. Donc kon dafay xam sunna. Sunna tamit dafa am ay xaaj. Da ngay gis am na, da ngay gis koo xamante ni sax aalim bu mag la ci sunna, nekk xaafis, waaye mokkal ay junni junni hadis riwaayatan wa diraaya, waaye am lu ko lu mu réere ci sunna. Masalan imaam Ahmad da daan wax bu nga ko laajee ci garibul hadis mu ne laaj leen ñeneen, malgré ne imaam Ahmad moom ab muhaddis la. Kon waaye na xam sunna, na xam as lëf ci sunna, mooy xam alal aqal li wér ak li wérul, xasan, daif, xam garibul xadis, xam mboolem ulum yi nga xamante ni dafa aju ci ilmul xadis. Beneen bi mooy imaam Shafii nee na dafa war a xam li ñuy tudde al lugha al arabia, langue arabe. Ndax imaam Shaatibi bokk te imaam Shaatibi qiraat, imaam Shaatibi usul fiq, imaam Shaatibi day wax ci téeréem bi ñuy tudde muwaafaqaat naan inna hadihi sharia arabia, sharia dañ koo wàccee ci arab, maanaam ndax at ay ayaat yi ay ayaat arabia la, ayaat yi ñëw ci alquran ci arab la ñëw. Inna anzalna hukman arabiyan bi lisaanin arabiyyin mubin. Mu ni boo bëggee xam diine ji da ngaa war a jàng làkku arab, ndax ñàkk a xam làkku arab mën naa indil nit ki ay erreur ci diine. Masalan bokk na ci erreur yooyu ay tawilaat fasida, tawil yoo xamante ni baax, maanaam firin woo xamante ni jaarul yoon. Masalan ñi nga xam dañuy jël naan fankihu ma taaba lakum min an-nisaai masna, nee na mooy benn ñaar, sulaasa ñett, nga del nga continuer ruba. Loolu ak réer mënu koo weesu, réer làkku arab mënu koo weesu, ak yeneen atte yu baree bari. Li réer làkku arab sax dana indi nit ki mu agsi ci ak kufru. Cheikh Ahmadou Bamba danaan boo xoolee nee na ñi nga xamante ni dañoo jàdd yoon, am na ci ñoo xamante ni leen jàddloo yoon mooy tawilaat yu mel noonu. Wa fassaru lafzal xiini bil xiini fi axiri l xijri jahlan bil xiin. Dafa am ñoo xamante ne wa'bud rabbaka xatta yaatiyaka al yaqin, wa fassaru lafzal yaqini bil yaqini fi axiri l xijri jahlan bil xiini. Da ci am ñoo xamante ni dañoo aayab wa'bud rabbaka xatta yaatiyaka al yaqin dañ koo firee ni mooy yaqin. Boo demee ba am yaqin rek, waaw, boo demee ba am yaqin yow moom léegi moom jaamu Yàlla gi maanaa mën na laa wàcc, mën na laa wàcc. Donc kon day indi kufr. Cheikh Ahmadou Bamba day waxaat ci téere bu tudd Mawaahibul Quddus, ci bayit boo xam ne mu ngi ko jëlee ci Sanusi, mu naan rubba kufrin naashi'in musabbi an jahli qawmin bi lisaanil Arabi. Bëgg bari na ñoo xamante ni bari na kufr goo xamante ni li ko indi nit ñi mooy réere làkku arab. Kon ñun bu ñuy jàng làkku arab jàng ñu ko ngir ay arab, ñun am nañ suñuy làkk bopp. Bu fekkoon jàng làkk ngir làkk donc dañuy yem ci suñu làkk bopp. Am nañ suñu civilisation, am nañ suñu culture, du ñuy naar, du ñuy tubaab, du ñu leneen. Kon bu ñuy jàng wasiila la, ab jumtuwaay la boo xamante ni dañ cee bëgg a jaar ngir xam diine. Donc ñeenteel bi mooy gannaaw ñett yooyu ba ñeenteel bi mooy imam Shafii yi mu ngi ko tuddee jawdatul qariha, waaw non maarifatu ixtilaafil amsaar, mooy xam wuute yi amoon ci gox yi. Amsaar nag buñ koy wax Buñ koy wax bu njëkk misran, Misr mooy dëkk bu mag a mag. Duxulu misran, Misr am nañu sax al ardu sawda, am nañu ko firee, waaye mooy dëkk bu mag, njënd bu mag a mag. Léegi bu njëkk amsaar yi bu ñu koy wax mooy Basra lañ ci jublu woon, Kuufa, Medina, Makka ak Sham jamono yooyu, ndax saxaaba yi gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo tasaaroo, ñenn ñi nekk Sham, ñenn ñi nekk Makka, bu ñu ubbee Irak ñenn ñi dëkk Basra, ñenn ñi dëkk Kuufa. Ku nekk jàngal ñenn, ku nekk ña nga jàngal nga jël ña la say taalibe jël lañ leen jàngal. Loolu mooy ay déggin la, jàngin moom ay déggin la, texte yi moom day des, texte yi moom dafay des, waaye interprétation moom déggin la rek, maanaam firi texte, maanaam texte mooy sacré. Li sacré ci diine mooy li nga xam ne muqaddas la, mooy texte bi, jëmmi texte bi nii muy alquran, jëmmi texte bi ak jëmmi texte yeneen bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye déggin, sama déggin man ak dégginu imaam Malik ak dégginu imaam Shafi, loolu du sacré, loolu moom sacré wul. Maanaam sama déggin man ak dégginu kaneen ak dégginu kaneen, déedéet, waaw, sacré wul. Kon déggin moom, déggin mu nekk moom mën nañ cee duut baaraam. Kon nga xam dégginu ixtilaaful amsaar, maanaam wuute gi nga xamante ni dafa am ci amsaar yi, mooy waa Basra nan lañ déggee woon atte bi, waa Kuufa nuñ déggee atte bi, waa Médine nan lañ déggee atte bi, waa Sham nan lañ déggee atte bi. Kon yooyu la imaam Shafii ni yooyu dafa war a dajee ci képp koo xam dafa war a ubbee ci diine. Bu ñëwee suñ jamono bii nag dafa am yenn ñun ay yeneen garde-fou ñu koy tuddee yeneen dawaabit yoo xam ni ñi nga xam ne ñooy dund ci jamono bi seetlu àdduna bi ni mu jaxasoo, rawatina ci wàllu diine, ba ku nekk di ci wax, ki ci xam dara ki ci xamul dara lépp di wax, ku nekk di joxe àtte, ku nekk di ifta, ku nekk di wax naan lii araam na, lii dagan na. Dawaabit ñu teg ay garde-fou. Garde-fou yooyu yi ci ëpp solo mooy bari na lool, waaye ñu tudd ci yenn. Bi ci jiitu mooy nit ki dafa war a, ki nga xam dafa war a dafay gëstu ci wàllu diine, di wax ci lu araam ak lu dagan, dafa war a taqale li ñuy tudde as-sawaabit wal mutaxayiraat, mooy yi nga xam ni ay dafay sax ak yi nga xam day soppeeku. Sawaabit mooy lan? Sawaabit mooy usul yi, mooy cosaan yi ci wàllu aqida ak ci sharia, comme arkaanul iman, yooyu ay sawaabit la. Gëm Yàlla, gëm yeneen bi, gëm bis penc, yooyu ay sawaabit la, yooyu du changer, yooyu am ci bu ñëwee ci sharia tamit julli, as-salaatu, arkaanu salaa, ni adaadu ñeenti rakka yi, ñetti rakka yi, ñetti rakka yi timis yi, ñeent yooyu ay sawaabit la. Mutaxayiraat nag moom mooy changer. Mutaxayiraat yi nag moom mooy changer, mooy déggin yi nga xam ne dañ koo am, yenn détails yi ni ñu déggee nan la ñuy fayee julli guñ kii, wala nan la, masalan ala sabil misaal fii ci biir mazhab bi sax da nga ko ciy dégg ci mazhab Maalik, man lam yajid maan wala mutayammam fa arbaatul aqwal yaxkina mazhaba yusalli wa yaqdi aksu maa qaalu Maalik. Koo xamante ni dafa dugg ci barab boo xamante ni masalan comme gaynde da koo dàq ba mu yéeg ci kaw garab, waxtu julli fekk ko fa, gaynde gi toog ci suuf di ko xaar, day julli wala du julli? Ah, laa yàq. Bu dee mazhab, bu dee Malik waxi Malik ci boppam, buñ nee Malik bokkut ak Malikiya, buñ nee Shafii bokkut ak Shafii, loolu day am ci biir mazhab bi. Lii la Malik wax, waaye yenn ci taalibey Malik yi lële lañ wax. Buñ nee Malikiya nag moo dugal taalibey Malik. Kon yooyu ay mutaxayiraat la yoo xamante ni jamono bu nekk day changé. Nit ñi nan la ñuy soloo, naam yudnina alayhinna min jalaabibihinna moo ñëw ci alquran, waaye nag du tegtale ni jamono bu nekk dañuy jël ay jàllaabi di ko ñawal jigéen ñi naan leen sol leen ko, déedéet, loolu demewul noonu. Jamono boobu ay arab yi ñoom jalaabib lañ doon sol, yudnina alayhinna min jalaabibihinna, waaye liñ jublu mooy yëre yu jot rek, yëre yu jot moo xam garaam mbubb la wala yu tailleur Sénégal yi ñëw la wala yu tailleur ñeneen ña. Waaw, kon yooyu ay mutaxayiraat la yoo xamante ni taxda'u lil urf, day topp cosaan. Masalan yére amul ci diine, xuzu zinatakum sol fii nii comme li ñu sol ñun ñii di ko jullee fii Sénégal, muy bubb yeeg grand mbubb yeeg yooyu. Boo demee Turquie ak yenn pays yi li ñuy sol ñoom costume la ñuy sol, buy imam bi moom lay sol buy jiite ak yu mel noonu ak yeneen réew. Donc.
Wala yenn ci imaam yi. Waaw. Kon daabit boobu moo ci jiitu, mooy nañ ki nga xam ne day wax ci diine am lu muy na tàqale li ñuy tuddee sawaabit ak li nga xam ne ay mutaxayiraat la. Bokk na ci li gën a indi problème ci jamono bi da ñoo xamante ni dañ fee nekk duñ tàqale ñaar yooyu. Yow nga wuuteeg nit ki ci ay mutaxayiraat, mu ni la yéefar nga, mu takfir la, wala faasiq, wala mubtadi. Ca da ngeen ñëw wuute ci ay mutaxayiraat, wuute wu leen yow ci ay usul, ay mutaxayiraat ngeen ci ay mutaxayiraat da nga ciy am déggin, yow man ma am ci déggin, loolooy sa déggin, man loolooy sama déggin, yow da nga am sa déggin, man loolu mooy sama déggin, man naa am man ma juum, man naa am yow tamit nga juum. Waaye wërta àgg foofu. Beneen garde-fou bi mooy al ibtiaadu an il inkaari fi masail al ijtihaad. Masala yi nga xam ne ijtihaad la, maanaam dañoo jul boroom xam-xam yi dañoo ijtihaad ba àgg ca, kenn du ci weddi kenn, ndax yow da ngaa jàpp ab ijtihaad, man ma jàpp beneen ijtihaad. Yow ijtihaadu imaam Malik nga jàpp, man ma jàpp bu Shafii yi. Yow nga jàpp ci biir mazhabu Malik nga jàpp bu Ibnu Qasim, man ma jël bu sax noonu. Kon buñ ci weddente, masail ijtihaad yi ñeenti masala la ci diir, ñeenti masala la ci bi ci jiitu mooy masail waradat fiha nusuus zanniyatu subut wa zanniyatu dalala. Ay masala yoo xamante nii ay texte ñoo ci wàcc yoo xamante nii zanniyatu, jàngal nañ leen ko, zanniyatu subut mooy dañoo njort ni wér na, waaye nag amuñu lu ñu leer yaqin ni wér na. Beneen bi tamit dalaala li muy tekki, dañoo njort ni lii lay tekki, waaye amuñu yaqin ni lii lay tekki. Ci lépp ci diine ji noonu la demee. Mooy ahadis yi nga xam ne ay ahadisu ahad la, mooy kenn ko solo, benn saxaabi, yooyu moo ëpp ci ahadis yi. Kon yooyu yëpp ay zanniyatu subut la. Ñun néewuñu, amuñu yaqin ni wér na de, dañoo njort ni wér na. Li muy tegtale tamit néewuñu la lii la, waaye dañoo njort ni lii lay tegtale. Kon yooyu bu fekkente ni keneen da cee jële waneen déggin, kenn du ko inkaar, kenn du ko weddi, kenn du ni ko da ngaa wuuteeg sunna wala da ngaa génn ci diine. Beneen bi mooy masaayil yi nga xamante ni zanniyatu subut qat'iyatu dalala, mooy yi nga xamante ni dañoo njortu ni wér na, waaye nag amuñu lu ñu leer ni dañoo njort ni wér na, waaye li muy tegtale moom maanaam leer na ci suñu bët. Kon loolu bu amee wuute bi ci lan la? Ci subuut bi. Kii dafa nangu, da koo nangu, dafa nangu hadis bi, man nanguwuma hadis bi. Ñetteelu masala ci masala yooyu mooy masala yi nga xamante ni qat'iyatu subut, qat'iyatu dalala, waaye nag ca maanaa ba dafa am li ñuy tuddee, dafa ca maanaa ba, ca tegtal ba, foofa la ñu wuutee. Mooy ay masala yoo xamante ni comme yi ñëw ci alquran, qat'iyatu subut wóor na ni ñu kon du wér la, li muy tegtale tamit wóor na ni ñu lii la, waaye nag déggin ya moom fa la wuute ba amee. Masalan comme wal mutallaqaat yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru, wóor nañu wér na. Quru tamit wóor nañu lii lay tekki, ñaar yi rek, imma mu tekki xaydu, imma mu tekki règle, wala mu tekki ak tuhru, maanaam laab ci règle. Ki nga xam ne da koo jàppee tuhru nee la koy jàppee, bu tàmbalee dana am wuute, day bàyyi ba jigéen ji day bàyyi ba règle bi jeex mu doog a tàmbali idda. Kee nag moom day jàpp ni bu règle bi duggee rek idda bi dugg na. Beneen bi ci mujj mooy masail yoo xamante ni lam tarit fiha nusus aslan, ca loolu ci jamono bi bari na lool. Mooy masala yoo xamante ni ay texte amu ci, maanaam alquran waxu ci da, waxu wàccul wax ci, sunna wàccul wax ci. Kon nu ñuy def, dañuy jéem a xool nuñ ciy defee ay ijtihaadaat ba mën koo wutal cëslaay ci diine. Kon yii kenn du ci weddi, kenn du ci weddi kenn, ndax koo ci weddi yow boo weddee ijtihaadu kii mën naa am, am na keneen ku yore beneen ijtihaad. Boo weddee kii jàpp ni hadis bii Moom ci nga sukkandiku, moom mën naa am xadis bu ci pour moom xadis boobu wérul. Loolu la Alaaji Malik di wax naan bu fekkente ni péegoo sharia bépp, man lam yuhit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin zaria. Bu fekkee péegoo sharia ca peeg sharia moom yombul wala mënta nekk sax daanaka, inkaaruhu li mahlakin, maanaam weddi kon mën na laa andil alkane, ndax da ngay weddi loo xamante ni lu sax la ci, maanaam saxul ci yow waaye sax na ci ñeneen. Beneen garde-fou ñetteelu garde-fou bi muy daabitu saalis mooy muraatu maqasidi sharia, mooy da ngay sàmmonteeg li ñuy tuddee jubluwaayu sharia. Sharia ak sharia yi yëpp sax samaawiye yëpp dañoo am ay jubluwaay. Jubluwaay yi boroom xam-xam yi dañ koo séddale ci ñetti xaaj, mooy li ñuy tuddee ad daruriyaat yi mënta ñàkk, ak li ñuy tuddee mooy nécessité, ak li nga xamante ni moom la ñuy tuddee xaajiyaat, mooy yi nga xamante ni ay soxla la, mooy besoin, ak yeneen yoo xam ne dañ ko tudde ay kamaliyaat wala takmiliyaat wala taxsiniyaat, muy luxe, li ñuy tuddee luxe ci jamono bi. Léegi ñett yooyu bu dee daruraat yi dañ koo borom xam dañ koo séddale ci juróom, mooy xifzu diin, wattu diine. Sariya yoo boo fi gis li ko tax a jóg mooy wattu diine. Ñaareel bi xifzul aql, wattu xelu doomu aadama. Ñetteel bi xifzul nafs, wattu bakkan. Ñeenteel bi xifzul ard, wattu der. Juróomeel bi xifzul maal, wattu alal. Kon bépp atte boo xamante ni dañ koo bëgg a atte, wala bépp masala boo xam ne dañ cee bëgg a def ifta, war ngaa xool masala boobu nan la def ak maqasid, nan la def ak jubluwaayu sharia. Ndax lii ngay def wattu diine am na ci wala wattu xel, day yomb lool nga atte ci. Bu fekkente ni kii day jëfandikoo loo xamante nii baaxul, day yàq xelam, day yomb lool nga atte ni lii diine nangu ko. Ndax lan? Ndax diine bokk na ci li ko tax a jóg mooy wattu xelu doomu aadama. Te kii lii muy jëfandikoo bu ko bàyyiwul, maanaam xelam dana yàqu, dana dof wala dana nàngam. Ca diine moom li ko tax a jóg mooy aar xel yi ak aar diine yi ak aar bakkan yi ak aar der yi ak aar alal yi. Ñeenteelu garde-fou bi mooy lan? Mooy al iltifaat ila maalaati al afaal, jubluwaayu jëf yi. Waaw, ndax diine ji dañ koo tabax ci ay yéene, innamal amalu bin niyaati, dañ koo tabax ci ay yéene. Kon jubluwaayu jëf yi ca bokk na ci juróomi qaayida yi nga xam ne moom la ñuy tudde qawaidul fiqhiya, nga xam ne loo gis ci ay attey fiq daanaka génnul juróom yooyu. Bokk na ci bi ci jiitu mooy al umuru bi maqasidiha, mbir mu nekk dañuy xool lañ ca jublu. Ñaareel qaayida bi mooy lan? Al mashaqatu tajlubu taysir, maanaam lépp loo xam ne coono da ca nag diine loolu taxu koo jóg, diine sonal nit ñi taxu koo jóg. Kon luy yombal moom la ñu war a jiital ci lépp loo xam day jafeel. Ñetteel bi mooy ab dararu yusaalu, lépp loo xamante ni ñetteelu qaayida bi, lépp loo xam day indi ak loraange, day indi doomu aadama loraange, dañ ko war a dindi. Ñeenteelu qaayida bi mooy lan? Mooy al aadatu muhakkama, aada dañ koy attewoo. Maanaam am na yoo xam ne bu dajee dañuy jëfandikoo aada, dañuy xool lan la ci aada di wax. Waaw, des na benn qaayida la, juróomi qaayida yi, juróomi qaayida, juróomi qawaid fiqh yi, des na benn. Ad dararu yuzaalu, al umuru bi maqasidiha, al mashaqatu tajlibu taysir, al aadatu muhakkama, des na beneen. Juróomi qaayida yi, juróomi ponk kenu yi daanaka moom moo tee li ñuy tudde al fiqh. Juróomeelu daabit bi mooy juróomeelu garde-fou bi mooy muraatul waaqi asiyaasi wal fikri wal iqtisaadi, nga sàmmonteeg période bi ngay dund, maanaam jamono bi ngay dund, contexte yi ngay dund ci wàllu politique, ci wàllu économique, ci wàllu social. Bu fekkente ni yow ab immigré nga, da ngaa jóge Sénégal fii dem Europe di fa dund, Europe nga fay dund, yor fa sa soxna, ñu bàyyi la fa ngay dund, Ñu lay fay foofu ci caisse sécurité sociale, loi bi protégé la, ba pare nga fay dóor jigéen, nga fay dóor naan wa'izuhunna wadribuhunna film waaw naan ay wadribuhunna. Lu la dal yaa ko teg sa bopp. Waaw, lu la dal yaa ko teg sa bopp bi hujjati wadribuhunna. Waaw. Kon nit ki fu mu nekk fu nekk dafa war a sàmmonteeg réalité bi. Juróomeelu garde-fou bi ci la ñuy jeexale, moom mooy sàmmonteeg aada yi ak coutume yi, maanaam aada yu wér yi. Xuzil afwa wa'mur bil urfi, al urfu huwa al ma'ruf, al ma'rufu urfan kal mashru'i shar'an. Aada yi nga xamante ni wuute wut ak diine, bokk na ci ba ci tur yi. Boo xoolee arab yi, bi lislaam ñëwee ci tur yi nga xam ne dafa wuuteeg diine, islam da koo dindi, muy ay Abdu Shams ak Abdu Yaxuus ak Abdu nangam. Waaye tur yi nga xam ne wuute wut ak diine, muy Usmaan ak Aliyun ak Omar ak yi nga xam ne dañ ko doon jëfandikoo ci jaahiliya, islam da ko fee bàyyi. Même yow africain bi, boo ñëwee, boo duggee ci diine, bu fekkee ngañ nga tuddoon, mën ngaa continuer tudd ngañ. Sàmba nga tuddoon, mën ngaa continuer tudd Sàmba. Bàcc nga tuddoon, continuer tudd bàcc. Amul ndax bàcc amul benn, amul shirku, amul. Waaye bépp tur woo xamante ni dafa am shirku, wala muy tegtale loo xam ne dafa araam, wala mu nekk turu xërëm, boobaa da nga koo war a changer, jël waneen tur. Kon lii mooy garde-fou yi nga xamante ni képp koo xamante ni day yëngatu, lenn la ci rek, képp koo xamante ni dafay yëngatu ci ubbee ci diine ci jamono bi, war na koo bàyyi, war na leen a bàyyi xel. Ñu ñëw ci ñaareelu tomb bi nga xam dañ koy tënk, muy li aju ci naafisal maftuxa, nga xamante ni li tax ngeen def ko mooy tàggat seen bopp ci làkk, ci jëfandikoo làkk yi ngeen ñi jàng, moo xam arabe la wala français la wala olof la wala anglais. Dafa am li ñuy tudde ay performance yoo xamante ni langue bu ñuy jàngale bu nekk, ñeenti performance yooyu dafa war a mat, dafa war a daje ngir nga mën a dégg langue wax. Bi ci jiitu ñu koy tudde almaharatul arbaa. Bi ci jiitu mooy maharatul qiraa. Naam, maharatul qiraa, maanaam liir, mooy reading, read. Beneen bi ci topp muy maharatul kitaaba, bind, writing loolu mooy. Beneen bi ci topp muy maharatu at-tahaddus, speaking, wax. Bi ci mujj muy maharatul istimaa, listening. Ñeenti mahara yi, ñeenti performance yi, langue bu ne, langue booy jàng bu nekk, téere yañ lay jàngal, texte yañ lay jàngal, liñ ci jublu lépp mooy fexe ba ñeenti performance yi dajee. Kon ñeenti performance yi moo mën a dajee ngir nga mën a dégg aw làkk. Kon dañuy seetlu ni bu njëkk nañ doon jàngale làkk ci àddina bi wala ci réew yu baree bari, dañ daan jëfandikoo lu ñuy tudde uslubul qawaid wa tarjama, jàngal la grammaire ak tarjamaal la, ni la baat bi mooy tegtale nii, baat bi mooy tegtale lii, jàngal la maqaama, ni la baat bi mooy tegtale lii, jàngal la tamit règle, ni la Ibnu Malik kalaamun kala, jàngal la Ibnu Malik ni la kalaamuna lafzun mufidun kastaqim, jàngal la ko. Waaye duñ la tàggat ci speak, duñ la tàggat ci wax, duñ la tàggat ci déglu, istimaa. Yéen nag ngañ ënnee loolu, maanaa dana am ñaari performance yoo xamante ni da ngeen ko gañe. Benn bi mooy maharatu at-tahaddus, speaking, wax ji. Beneen bi mooy maharatul istimaa. Ndax da ngaa waroon a dem ci labo, jël ay cassette wala ay CD di ko déglu ngir mën a am, ngir mën a dégg làkk bi, dégg ko ci ñi nga xamante ni ñooy waa làkk, ñooy dégg ko ci ñi nga xam ne ñooy ñoñam. Masalan, bu njëkk arab yi dañ daan jël seen xale yi, seen njaboot yi, leen yóbbu ca baadiya ba ngir ñu mën a dégg arab fusha. Boo demoon ci benn réew boo xam fu demee ne Angleterre, nga dem fa ni da ngay jàng anglais jamono bi nga xam ne mag nga, da ngaa jóge, da ngaa jànge woon ci beneen université arabe wala français, Nga bëgg a continuer say jàng, liñ lay njëkk a def bu ñu lay tàggat ci làkk, li ñuy njëkk a def mooy dañ lay yóbbu ci benn kër, benn famille, nga dëkk ak famille boobu. Famille boobu ngay dëkkal di ñëw di université di jàng. Ngir lan? Ngir mën a dégg. Boo xoolee tamit yii nga xamante ni dañ koo ënni jamono bi, muy examen yi, test yi nga xam dañ ci natt làkk, moo xam bu dee français yi DALF, li ñu tuddee DALF, DALF 1 wala DELF, wala anglais yi TOEFL wala IELTS, boo gis ñeent yii rek la ñuy ñeent performance yi ci lañ lay natt. Bu fekkente ni bu ci ne am nga ci 25, maanaam mooy am nga 5, bu ci ne am nga ci 20, ñeenti performance yi bu ci ne, waaw, bu ci ne boo ci amee 20 muy 60, mooy jàll na. 20 mooy maximum kon sax, 20 mooy maximum, waaw, wala 25, 25 mooy maximum. Ah, kii bi kon 100 la. Muy examen yi nga xamante ni moo lay permettre nga mën a dugg ci yenn université yi. Kon li ngeen ñi def am na solo lool, rawatina nag bu fekkee da ngeen gën a concentré wu ci làkk yi nga xamante ni amuñu environnement buñ koy waxee. Masalan arabe bi ñuy jàng, nekkuñu ñun ci bii a, amuñu bii a lugawiya. Boobaa dañ naan la yow miy jàngale arabe, bu fekkee ñi ngay jàngal nekkuñu ci environnement boo xam ne mën nañ cee pratiquer, da ngay fexe yow nga créer ci biir classe, nga créer li ñuy tuddee environnement linguistique, mooy tahyiya bi a lugawiya, nga créer ab bii mooy nga créer fa dialogue wala nangam wala nga créer ko ci biir fi ngay jàngale. Kon li ngeen def loolu la, mooy da ngeen créer li ñuy tuddee environnement linguistique pour ñi nga xamante ni dañ fee nekk di jàng arabe wala di jàng français wala di jàng anglais, ñu fexe ñu mën a développer ñaari performance yii, muy performance su dégg ak performance su wax. Ndax yi ci des moom classe ga mën nañ ko faa def, muy alkitaaba, muy writing ak bi ci des alqiraa, lire. Kon na ngeen ko gën a fonk, gën a focaliser wu tamit ci comme yii ma leen wax. Arabe amagul li ñuy tuddee kii international kii test comme ni ko anglais amee ak français, waaye teewul tamit am na ay programme yoo xamante ni dafa ànd ak ay CD. Bu fekkente ni da ngaa bëgg a dégg, mën nga koo jëfandikoo comme programme al arabiya bayna yadayka, wala programme beneen bi nga xamante ni jaamiatu ummul qura ñoo ko, arabiya bayna yadayka jaamiat Malik Saoud ñoo ko def, jaamiatu ummul qura am nañ beneen programme. Am na yeneen établissement yoo xam ne defar nañ yeneen programme ci arabe yoo xam ne yëpp mën nga koo télécharger jëf. Bu fekkente ne da nga am problème istimaa, nga koy déglu. Bu njëkk fii Sénégal ñu bari bu ñu daan jàng dañ daan jëfandikoo rajo yi, muy comme lu mel ni BBC arabe wala yenn yi, yooyu lañ daan déglu ngir mën a développer performance su istima. Bu dee anglais ak français moom amuñu problème, ndax am nañ programme boo xamante ni boo ko bëggee examen, boo ko bëggee def, mën ngaa suivre cours yi ci internet, après dem centre British wala nga dem centre culturel américain def kii, def examen, muy examen TOEFL ak examen IELTS. Ñu nekk examen yu am solo yoo xamante ni day ubbil étudiant bi opportunité yoo xamante ni bu ko amul mën naa bañ a ubbeeku ci moom. Seetlu nañ ni réew yu bari, rawatina réewu xalij, réewu arab yi, Kuwait, Arabie Saoudite ak Émirats, ñoom dañuy charte ci étudiant yi nga xam ne dañ fay war a ñëw bëgg a def spécialité scientifique yi, dañuy charte ci ñoom ñu am diplôme IELTS bu anglais bi wala diplôme wala TOEFL mooy bu américain. Ndax lan? Ndax cours yi li ci ëpp en anglais lañ koy def. Ni ki noonu yeneen université asiatique yi, muy Japon, muy Malaisie, muy Corée, yooyu tamit même bourse yi ñuy may Sénégal toujours dañuy charte ni étudiants yi nga xamante ni dañuy ñëw dañoo war a nekk ñoo xamante ni dañoo am TOEFL wala ñu am IELTS. Diplôme yooyu nekk diplôme yoo xamante ni jafe na, jafe na, jafewul, ndax daanaka comme li ma leen wax rek, ñeenti performance yi rek la. Bu ko étudiant bi toppee, incha Allah dana ko mën a am. Dafa nekk nag diplôme yoo xam ne day primé, moo tax du jarul di teel a def.
Ki koy def mooy ki nga xam ne dafa wóor, da ko wóor ni ma ngi war a def baccalauréat wala ma ngi sës, ma ngi bëgg a génn, mu def ko. Ndax diplôme bi 2 ans bu jeexee, 2 ans yi ñoom dañoo jàpp ne langue day développé. Chaque 2 ans diplôme bi day périmé. Bu fekkee da nga koo defoon ba mu mat 2 ans, dootu valable, da nga koy bokk, da nga koy defaat. Moo tax jërul di gaaw a def. Kon yaakaar naa foofu la ñuy jeexale, ndagam waxtu wi dafa xat ca da ngeen dese yeneen programme. Li ëpp ci waxtaan wi dafa waroon a nekk ubbil leen rek, maanaam débat yi ak contribution yi, ñoom ñooy enrichir waxtaan wi. Noo ngi sant ñëpp, di ñaan sun borom subhanahu wa taala mu defal ñu sanatan dirasiyatan muwaffaqa mufaama bin najah. Shukran.